Asalaamaaleykum mbokk yi, benn waxtu moo jot ci Sud FM seen rajo. Xibaar yi ñu lëkkaloo seeg suñuy diwaan. Li ci gën a fës bokk na ci coronavirus di woy di law, 245 malade yu yees la ñu daal di wàññi ñi ki tey, ñi juróom-benn nit ñàkk si seeni bakkan, 33 malade nekk ca réanimation, maanaam ci sauvetage. Yore nu cas sévère yi nag nekk na lu jafe fi mu nekk nii ci médecin yi tamit rek gën a yokku li di tamit ñi ci ñàkk seen bakkan di gën a yokku. Ki ko xam ne di directeur bu SAMU national, professeur Diarra Bèye, moom mi di wàññi rek 300 cas sévère, maanaam ñoo xamante ne feebar bi sonal na leen, ñoo xamante ne nag soxla nañu ku nekk 10 ba 15 litre oxygène simili bu nekk. Professeur Beye di woo askan wi ñu daal di dakkal lépp luy rassemblement, waaye tamit dem ba dikk boo xamante ne amul benn njëriñ. Fagaroo gën a faju, ndax vaccin bi yombul rek ngir nit ñi daal di ci jot. Bu ñu sukkandikoo ci directeur de la prévention di docteur Mamadou Ndiaye, pays yi nga xamante ne di réew yi nga xamante ne am nañu doole, ñoom maanaam réservé nañu lu toll ci xaaj bi ci wàllub production boobee di ci vaccin bi. Docteur Mamadou Ndiaye tey jii moo nekkoon ganub objection ak Baye Mar Gueye. Ci bitim réew, Covid 19 di woy tamit di fa faat ca Allemagne. Daal dina fay rey, daal dina fay faat lu toll ci 40 000 nit. Chancelière Angela Merkel di rek ñaaw njottu ci réewam boobe. Dinañ ci toftal xibaaru tàggat yaram ci noppee dalal kii di Josette Kali ci wàllub rétro. Xibaar yu gën a fës benn ci ay bés fii ci Sud FM. Assane Thioune moo nekk ci xarale gi.
Khady Sène.
Ci kàddu gi mbokk yi, dal leen ak jàmm. Coronavirus ñaareelu vague bi nag di gën di law fii ci Sénégal. 245 malade yu yees la ñu mën a wàññee ni ki tey, juróom-benn nit ñàkk ci seeni bakkan. Touba daal di am 16 cas communautaire, topp ci Kaolack ak 12 malade ak yeneen i diwaan. 33 malade ñu nga ca Sowétas. Dañ ci ànd ak docteur Abdoulaye Gningue di directeur de la docteur El Hadj Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention.
Ci 1781 test yi ñu def, 245 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 101 ci ay cas contact, amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam importé, waaye am nañ ci 144 ñi ñu tuddee cas communautaire. Ñooñu seen lim nii la tëddee: am nañ ci 16 ci Touba, 12 Kaolack, 7 ci Dakar Plateau, Thiès ak Tivaouane, 6 ci Matam, 5 ci Daara, Mbour, Richard Toll ak Yoff, 4 ci Almadies, Fatick, Guédiawaye ak Rufisque, 3 ci Liberté 1, Ouakam, Pikine ak Vélingara, 2 ci Cité Biagui, Darou Mousti, Guinguinéo, Liberté 6, Linguère, Mariste, Ngor, Pété, Sacré-Cœur ak Tamba. Am nañ ci benn ci Amitié 2, Cambérène, Colobane, Diamniadio, Dieuppeul, Diourbel, Fass, Grand Médine, Joal, Kébémer, Kédougou, Kër Massar, Liberté 5, Mbao, Niakhar, Nord Foire, Parcelles Assainies, Patte d'Oie, Thiadiaye, Yeumbeul ak zone B. 90 ci malade yi entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla ànde. 33 malade ñoo nekk réanimation, 6 malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb gaaw 9 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 20,245 ci ay cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,818 wér nañ ci, 465 ñàkk seen bakkan. Mu des 2561 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
En tout cas, kii di professeur Mamadou Diarra Bèye, di directeur bu SAMU national, mu ngay yëglu ndax nee na situation bi fi mu nekk nii jégg na dayoo. Li di cas grave ak ñi si ñàkk seen bakkan ndax wopp bi di coronavirus mu ngi yëg, di wax ne tamit am na 300 cas sévère, maanaam ñoo xam ne feebar bi sonal leen trop, ñoo xamante ne yóbbu nañ leen ci CTE yi. Ñoom nag ñu ngi soxla 10 ba 15 litre oxygène simili bu nekk. Professeur Mamadou Diarra Bèye di wax rek askan wi ñuy moytundiku lii di rassemblement, waaye tamit dem beeg dikk boo xamante ne amul benn njëriñ. Dañ koy teewlu.
Lu ñu seetlu mooy situation bi jarul panique nag, mais xaw na métti. Métti na ci population yi, métti na ci patients yi ak famille yi tamit, surtout nag métti na ci waa kër docteur, métti na ci ñoom trop parce que charge de travail bi xaw na. Loolu lu ko indi mooy nombre cas positifs yi ñuy am par jour day yokk bis bu nekk. Déglu ngeen ko ci communiqué bi, presque bis bu nekk dañu am 100 cas yu ci yokku, te loolu nag ci dëkk bi yëpp la. Te li ci gën a yéemu mooy cas communautaire yi sax ñoom ñoo ëpp. Loolu nag dafay wane ni feebar bi mi ngi law bu baax a baax ci biir dëkk bi. Donc suñu xoolee leneen seetlu bi ñuy def mooy malade yi nga xamante ni dañoo sonn trop, mooy ñi nekk sauvetage, ñi nga xamante ni service de réanimation yi lañ leen di faje, dañu yokku. Waaye nag service de réanimation yooyu du malade Covid yi rek la ñuy faj, am nañu yeneen malade tamit yi ñuy faj, ñu ngi ci accidenté yi, ñu ngi ci leneen. Loolu moo tax tey, wax dëgg Yàlla, même su Covid bi nekkul woon sax, lits de réanimation du bari ci dëkk yëpp. Soo leen fa demee noonu la. Mais nag nombre yi ni mu yokkoo, nombre cas sévère yi ni mu yokkoo ak yeneen malade yi nga xamante ne dañ leen di jëli, di leen yóbbu, di leen faj réanimation, tax na fi ñu toll nii situation bi xaw na metti. Su weesoo malade yi nga xamante ni ñu ngi leen faj ci sauvetage yi, am na yeneen malade yi nga xam li ñuy wooyee cas sévère. Tey sax mën nañu seetlu ni CTE yi yëpp cas sévère yi lañ fay faj, parce que soo xoolee lal yi ñu installé yëpp, lal yu am oxygène la, parce que yeneen malade yi nga xamante ni amuñu sévérité dañ leen di faj ci kër gi. Mais ñooñu tamit xaw nañu jéggi dayoo parce que ëpp nañu 300, te ñooñu tamit presque ñëpp dañ leen di defal oxygène bu baree baree bari bari sax. Su xoolee malade bu si nekk dinañ ko sampal masque, di si def 10 wala 15 litre oxygène si minute bu nekk. Loolu nag liggéey bu mag la. Tout su weesoo sax faj boobu, malade yooyu nga xamante ni dañu sonn, dañ leen di toppatoo, dafa war a jege, dañ leen di war a gis tout le temps, di leen seet presque chaque 15 minutes chaque. Donc nombre nit yi nga xamante ni dañ leen di soxla sax pour faj ñooñu, ñooñu dañuy yokk. Suñu yokku tamit, charge de travail bi day augmenté wu bu baax a baax a baax. Ñi ngi seetlu tamit décès yi dafa yokku, parce que décès yi ci cas sévère yi la. Mais li ñuy seetlu fan yi mooy malade yi nga xamante ni dañuy ñàkk seen bakkan sax, wala ñi nga xamante ni ñu si bari ñëw sauvetage, du ñu woon sax seeti kër docteur ba nga xamante ni ñi ngi si diggante dund ak dee ñu woote. Te bi ñu saytoo ñooñu, feebar bi amoon na 10 jours balaa ñuy ñëw kër docteur. Waxuma sax wàllaate bi, waaye suñu yeggee si situation boobu, suñu yegsee, effort yi ñu mën a def yëpp pour sauver leen duñ si mun dara. Loolu moo expliquer loolu. Ñu ngi ñaax population yi nag, ki nga xam ne yëg na dara si yaramam, ngir Yàlla mu dem kër docteur, ñu testé ko rapidement, daal di jël ay mesures yoo xamante ni dina tax sax du yegg situation sévérité yooyu sax wala ba si ñàkk bakkan. Man daal lenn rek lay insister mooy rassemblement yi. Vraiment musiba la. Li nga xamante ni daal mun na ñàkk, wax dëgg Yàlla, su ku nekk toggee sa kër, su ku nekk di dox di def loo xamante ni farata la, di éviter jokkalantoo bi, defe naa ni suñu si booloo ñun ñëpp dinañu am résultat yu baax si épidémie bi.
Situation bi métti na ci médecin yi ak ci askan bi, waaye tamit ak maladie ba tax na fagaroo gën a faju, ndax jot ci vaccin bi naru te yomb. Réew yi nga xamante ne ñoom am nañu doole daal dinañuy sukkaleeku, ñoom daal dinañuy denclu ba noppi ci vaccin yooyu nga xamante ne dinañ ko fi andi. Sénégal nag di tegi pexe. OMS di wax ne rek loolee ngir ñu jot ci vaccin bi faw rek ñu daal di koy tollale. Directeur de la prévention di docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mu ngi dalal xel yi tey ji la ko doon xamle ci émission Objection ak Bayou Margué. Déglu ngeen ko ci suñuy xibaaru nasaraan, mën ngeen ko dégluwaat ci suñuy site www.sudfmsenradio.com. Ca Ndar, kii di jaraafu réew ba di Mansour Faye daal dinay rek woo comité de veille et d'alerte bi nga xamante ne teg nañ ko ci 33 gox foofee ca Ndar ngir rek daal di tàmbaliwaat xeex bi ngir rek xeex bi ak Covid 19. Ñoom nag luñ ci jublu mooy joxe jumtuwaay, waaye tamit gën a fula li di ñaax askan wi bala boo ko defee rek ñu daal di rek faagagal li di wopp bi di coronavirus. Commune bu nekk dinañ ko jox rek lu toll ci 100 000 ngir rek jàppale leen. Ko xam ne di Mansour Faye, dañ koy déglu ci micro Yves Tendeng.
Tey dañuy woote waat en fait ni jóg leen kat Jóg jotaat na, parce que lii nga xam ni muy mas bi te dellu soit fii ci Sénégal, ci dellu si boo xam ni vraiment ñëpp gis nañ nu mu mel ci wàllum nu mu wàllee nit ñi ak ci wàllum faatu yi ci am, dafa doy waar te dafa metti. Bu ñu toogee te jóguñu, ah, dana xaw a doy waar. Donc loo tax ma woote waat les CVA, les 29 CVA yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndar te délégué de quartier yi jiitu leen, ñu ñoo leen kat toog ñu waxtaan ban taxawaay la ñu mën a am pour xeex lii, parce que il faut ñu xeex, il faut ñu dem guerre contre la pandémie, il faut ñu xeex ko. Bu ñu koy xeex li du sotti. Te xeex bi nag mooy lan? Mooy fexe ba indi askan bi pour que ñu am conscience que ni feebar bi am na, dafa am conscience que ni ñëpp lay dal, day dal ndaw di dal mag, waaye ci ñu mu gën a aay ci mag ñi la. Ci la gis nañu nombre de ñu ci ñàkk seen bakkan lu fi nekk. Te bu ñu dee seetaan boobu, ñun ñëpp on est des responsables par rapport à ça. Bu baax bu ëllëgee daañu layoog suñu borom, dinañ toog seetaan. Donc loolu moo tax ma ni il faut que ñu toog xool, parce que lii ñu monté comme CVA, comité de veille et d'alerte, Yàlla dafa def ba mu nekkee développement communautaire lañ ko innové. Ndar rek la am, amul beneen commune boo xam ni am na ko. Mais nag comme am nañ ko, il faut que ñu mettre ko à profit, il faut que mu nekk loo xam ni dafay dox comme nuñ ko bëgg doxalee. Donc loolu il faut ñu doxal ko nag, mooy aussi jox leen ay jumtuwaay. Léegi la commune dafay génnee ay moyens jox chaque CVA, au moins dañ lay jox chaque quartier jox ko 100 000 francs ci njëlbeen, mu mën a doxal ay liggéeyam, parce que du génn quartier bi, du jël oto, jëlu charrette, jëlu dara. Dañuy dox ci biir quartier yi, sensibiliser, woo nit ñi ay réunion, toog waxtaan ak ñoom, moo xam ne ci école bi nekk ci biir quartier bi la, moo xam ne ci jumaa ji nekk ci biir quartier bi la, moo xam ne ci jàkk ci biir quartier bi la, wala marché bu nekk ci biir quartier bi. Comme ça sensibiliser nañu pour ñu jël conscience, parce que tant que ñu ne jëluñu confiance ci lii di am, xëy na peut-être effort yi du baax.
6000 masque ak i gel lañ daal di séddale juróom-benn lycée yu nekkee ca commune bu Nabadji Civol, ñu ko def di mouvement Hayeso. Loolee nag mu ngi ñëw ci waxtu boo xamante ni di loolu école yooyu ñu ngi ko soxla woon bu baax a baax diwaanu Matam. Fi mu nekk nii nag ñoom ñu ngi wàññi 200 cas ci Covid 19. Abdourahmane Diène.
Fexe ba mbas bii di coronavirus ba ñu dugg ci l'école yi ak li ko wër, loolu mooy yéene bi nga xam ne moom la mouvement Xay Yeesu daal di fësal gannaaw bi nga xam ne seen njiit yi daal dina yegsi si diwaan bi, daal di séddale 6000 masque, jébbal ko juróom-benn lycée yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci commune Nabadji Civol. Li nu mel nag mu ngi ko def gannaaw bi nga xam ne njiitu lycée bu Nabadji dafa fësal ni masque nekk na lu tumuranke ci biir lycée bi, ba tax na Thierno Amadou Sy mu gis ne war na ko yaatal ba ci commune bi lee.
Yàlla dogal ñu waxtaan ak proviseur bu lycée bu Nabadji, mu xamal ñu ni dañu soxlay masque. Ñu ne ko nag loolu duñ ko yemale Nabadji rek. Ma woo sama xarit bi di Abdourahmane Ba, di wax dëgg Yàlla ku am pas-pas ci commune bi. Ma ni ko ñaata lycée ñoo nekk ci commune bu Nabadji? Mu ne ma juróom-benn. Ma ne kon li ñuy def mooy dañuy wut 6000 masque, lycée bu nekk ñu indi fa 1000 masque.
Waa mouvement Xay Yeeso bi mooy ñetteelu yoon ñuy def ay jéego ngir xeex lii di coronavirus bi ci biir diwaan bi lee, ndaxte bi yëf yi dugg see fii ci diwaan bi, bi mooy daanaka ñetteelu yoon ñuy indil ndimbal jagleel ko askan bi ngir ñu gën a mën a aaru ci jàngoro jile.
Bu njëkk ba ca poste de santé Nabadji, ay ndaw yu def ay relais communautaire ak yooyu, ñu jàppale leen, ñu sensibiliser yenn ñi. Beneen ba ñu indi don bu am solo jagleel ko poste santé Nabadji, waaye ne ko dëkk yu wër commune bi yëpp, ku fi ñëw, bu masque manqué, bu gel manqué, bu eau de javel manqué, lépp ñu teg ko ci loxo comité de santé bu Nabadji. Beneen bi tam ñëw nañu ci inspection d'académie, boobu du woon politique ndax mouvement action lañ ci àndaloon, indi lu toll ci 3000 masque ak i gel ak ñoom seen, jox inspecteur d'académie ne ko lii région be ko moom.
Ca lycée bu Boyinaaji, gannaaw bu ñu jotee seen wàll ci masque yi, seen proviseur bi daal nay xam ne bi mooy bu njëkk muy gis ab kilifa muy teg tànkam ci biir lycée bi bay indi ay ndimbal. Ba tax na yële masque dina dimbali bu baax a baax waa inspection d'académie bi nga xam ne ñu ngi toog di négandi masque yi nga xam ne moom la leen ministère daal di dëkk ngir ñu daal di gën a mën a xeex mbas mi ci l'école yi lee. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane Diène, dañuy dem ba Ziguinchor. Foofee nag nga xamante ne jigéen ñi jóg nañu taxaw ngir rek xeex li di mbëkk mi. Conseil sénégalais bu ëmb jigéen ñi di COSEF daa di rek amal ab waxtaan ci 2 fan, dajale ndaw yu nekkee ca ñetti département yu diwaanu Ziguinchor. Ignace Ndeye.
Ñu ngi takku pour dakkal lii di phénomène immigration clandestine, mu di soxna yu nekk fii ci diwaanu Ziguinchor, bokk ci kuréel bi di COSEF. Ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi nas ak nocci ay pexe pour nag tax xale yi ñu bañ a jël gaal yi dem ci géej bi, ndaxte jàpp nañu li ni mel métti na loolu. Ñoom ay jigéen lañu, waajur lañu tamit, ñuy ñaax ndaw yi ñu bañ a dugg ci li ni mel, ndaxte loolu daf leen di métti bu baax a baax. Ba tax na ñu ngi rotal kaddu yi ni mel. Madame Aïda Fall di présidente régionale bu COSEF.
Donc bu yàggee, je crois que ñun Dinañ ne sax lu tax ñuy jur doom, ndax bu fekkee doom ji day juddu pour dem xaru, ndax dem ci géej gi mooy xaru ji. Dem ci géej gi, ma koy waxati ci yaay yi nga xam ne ñooy jaay seeni takkaay, ñooy pousser seeni doom ñuy dem, ndax ñoo fay nekk di ñaxtu fu ñu toll naan seeni doom: waaw, doomu diw tekki na, doomu diw mu ngi teral ay yaayam, man kañ nga may yóbbu Màkka? Loolu mooy ne boo newul sa doom demal doon woyu, mooy sa doom demal xaru ji. Ñun yaay yi dañoo war bàyyi discours boobu, discours de terreur la vers les enfants. Nañu toogaat ak suñuy doom, di waxtaan ak ñoom, di weccoo ak ñoom, di leen valoriser.
Ñu dajale ci 2 fan fii ci diwaanu Ziguinchor ay ndaw yu bàyyeekoo ci ñetti département yi, Ziguinchor, Bignona, Kolda, pour waxtaan ak ñoom ci lépp lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy danger jël mbas bi. Jigéen ñu nekk fii ci diwaanu Ziguinchor, ñoom ñi nga xamante ni bëgg nañu seen kàddu daal di sori loolu. Tey jii am nañu bu baax li leen métti, ginnaaw ay waajur lañu di jagleel message bi ni mel ndaw yi.
Sunuy doom, yërëm leen seen waajur, ndax waajur bu ne bi mu juree doom ba pare dafa ne day def ci doom ji la war éducation ba war ba doom ja mën tekki bu ëllëgee, doom ja mën indil ay waajuram li nga xam ne mooy mbégte, ndax mbégtee tax ñuy jur doom, waaye du ay rongo.
Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace Ndeye, lan moo wone taxawaayu ñi di waa COSEF? Tontu li ak Béatrice Manga, mooy secrétaire général bu COSEF.
Parce que lëmbe na dëkk bi, ñi ñaa ngi dee, suñu doom yi ñu ngi dee, te li ko waral mooy dañuy wuti lu gën, parce que foog nañu ne boo nekkee Sénégal xëy na doo mën a réussir. Te ñun tey suñu daje bi tey bi lenn la pour ñu ne jeunes yi nañu continuer gëm seen bopp, fii mën nañ fi réussir. Ne ñoo ngi ci région boo xam ne ressources naturelles yi macha Allah dafa bëri. Naka la ñuy def ba jeunes yi ñu prendre conscience ci loolu, mën a jël seen njàng bi ñu jàng, mën a développer ressources yooyu pour ñu mun ci dund ñoom, te tamit permettre à la population tamit ñu mun ci dund. Ñu xam ne Europe li tax mu tëj frontière am xam na ko, li ñu dal moom it dal na leen, parce que conjoncture bi fépp la dal. Ñun nañu toog gëm suñu bopp, xam ne li ñuy wuti fële Eldorado bi, fii tamit mën nañ ko fi def. Il suffit juste de croire en soi. Ñuy ñaan nag suñu morom jigéen yi, yaay yi, ndax da ngay ne ah sama doomu wujj dem na, sama doomu dëkkandoo dem na, mi ngi koy tabaxal, mi ngi koy def, ba tax na dañuy jaay suñu or yi, di jaay suñu terrain yi, alors que loolu ngay jaay mënoon na servir sax départ sa doom. Ñu leen di ñaax ñuy di bañ a di encourager seen doom yi ñuy dugg ci yooyu, ci suicide boobu, ndax dëkk Sénégal moo ci njëkk a perte, parce que jeunes yi di dem vraiment métti na, parce que ñoom mënoon ñoom ñooy nekk relève bu suba. Waaw, l'économie vraiment soxla nañu les jeunes, parce que jeunes yi donte état bi formé na leen ba pare, ñun lu ñu bëggoon mooy ñu toog ñu njëriñ dëkk bi, jëriñ Sénégal.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru bitim réew, ca Allemagne, ñi nga xamante ne nag ñàkk nañ seen bakkan ndax coronavirus tey ji daal dinay weesu rek 40,000 malade. Ki ko xamle, ñu ko xam ne di Institut de veille sanitaire Robert Koch ak kii di chancelière Angela Merkel, moom mi nga xamante ne nag nee na ay bés yi ñuy dem nag dina métti torop ci ñoom ak mbas mi di Covid 19. Wax ci accident avion Boeing bi nga xamante ne daal dina réer ca Indonésie, ca capitale indonésienne di Jakarta. Ñaari boîte noire yi nag nee nañu gis nañu ko, localisé nañu ko. Boobu l'avion nag mi ngi yaboon juróom-benn nit, 62. Wàllu tàggat yaram, ñaareelu tey jii bu 4 waxtu jotee ci stade Amadou Barry, Dakar Sacré-Cœur ak Jaraaf ñoo fay tasante. Stade Lat Dior bu Thiès, CNEPS ak Teungueth FC. Alassane Djigo di dalal rek AS Pikine ak US Gorée. Stade Djibi Diagne, Génération Foot moo fay rek football ak Stade de Mbour. Niki démb nag Jàmbaar FC daal dinay dóor Mbour Petite Côte ci 2 bal ci 1. Casa Sports ak Ndiambour ñoom nag dañoo témboo, bal demul bal dikkul. Li ki ñii di AS Douane ak Ñaari Tali moom moo daal di rek dóor AS Douane ci 2 bal ci 1. Ci Ligue 2 bi tey ji bu 4 waxtu jotee ci stade Fodé Wade, Kër Madior dina fa rek tasanteek ak ci di ñi waa Thiès FC. Ci stade Mawade Wade, Linguère di dalal Port ak ñi di Africa Promo Foot nag dinañu jàmmarloo ak Jamono bu Fatick ci stade Lat Dior bu Thiès. Mbokk yi, di yegg seeg yéen ci ñaareelu pàccub xibaar yi di wàllub rétro, ci ànd ak Josette Kali.
Dal leen jàmm ci jotaay bi fësal xibaar yi gënoon a am solo benn ci ayu bés fii ci Sud FM. Ngir xeex Covid 19, njiitum réew mi Macky Sall décrété na état d'urgence bu ñu boole ak couvre-feu. Boobee couvre-feu tàmbali ci àllarba gi 6 fan ci weeru janvier. Région yu Dakar ak Thiès dong ñoo ci bokk, muy tàmbali ci 9 waxtu ci guddi gi ba ci fajar gi bu 5 waxtu jotee. Ñu teewlu ko.
Ñu demoon nag xeex mbas mi ba daanaka mu meloon ni luy jeex ci weer yu yële ñu génn. Bi ñu ñëwee bi mois de novembre, mbir mi jógaat na nag, jóg bu jéggi dayoo boo xam ne buñ si gaawul taxaw dana indi ay musiba si ni feebar bi lawee ak li nga xamante ne noonu la cas grave yi am ci service sauvetage yi ak nit ñi si ñàkk seen bakkan ni mu mel. Ba tax na gis nañu tey ji fii mbir mi toll. Lii nag moo tax ginnaaw bi ma dégloo docteur yi, askan wi yëpp, xamal leen ni loolu tax nag si région wu Ndakaaru muy capitale bi ak région de Thiès, ñoom ñaari gox yooyu boo leen boole, 100 boo jël si ñu feebar ci réew mi, 90 yi daanaka foofu lañ nekk. Kon ñaari région yooyu dinaa jël état d'urgence boo xam ne dana indi ay restriction, maanaam danañ wàññi dem bi ak dikk bi, te dinañ def couvre-feu si dëkk yooyu la, muy région de Dakar, région de Thiès, lu ko dalee 9 waxtu si guddi ba 5 waxtu ci fajar. Loolu nag maa ngi wax ministre yëpp ku si ne ci la nga war a def ak la nga war a dogal, da nga jël say matuwaay, ba ci gouverneur yi nga xam ne ñoo yilif région yooyu ak préfet yi nekk ci gox yooyu. Ndigal yi nga xam ne jox nañ leen ko te ñu koy def rek ngir wér-gu-yaramu askan wi. Yenn ndaje yu bëri dinañ ko dindi ndax mën a atteindre objectif boobu ñu wax.
Ndorteelu couvre-feu googee, ay yëngu-yëngu lañ ci nemmeeku ci diwaan yu bëri fii ci capitale bi di Ndakaaru. Noonee ndaw yi taal ay pneu te it yàqat yàqatee yenn bërëb yi. El Hadji Moussa Thiam.
Daanaka tàkk-tàkk yi bëri nañ lool si yoon yu bëri nga xam ni ñoo ngi nekk ci biir banlieue bi. Ay ndaw yoo xam ni daanaka seen 20 at motul, ñoomee sàllawu ñook li nga xam ni moo di tere yi jëmale ci couvre-feu bi nag, daal di lal di taalit pneu ci mbedd yu bëri nga xam ni ñoo ngi nekk ci banlieue bi. Takk der yi nag daanaka seen lim takkuwut nag, daal leen di sànni ay lacrymogène ngir mën leen a tas. Mu mel nu nag daanaka daal po boo xam ni xale yi taamu nañ ko lool, léeg-léeg di dàqanteeg ñoom ci mbedd banlieue yi. Bu ñu taalee fii, ñu daal di koy fay, ñu daal di avancé nag, daal di taal feneen ca peggu wàlla. Loolee tamit teewut ba tey ñi nga xam ne nag ñoo di takk der di leen topp rek di fay loolee nga xam ni xale yi ñoo ngi koy taal ci tali bi. Ca mujjantal gi nag, benn oto daal di wiiri rek, daal di nag bett xale yi ci ginnaaw, ñenn ci ñoom ñi daal leen teg loxo. Daanaka booy ay minute di waaj di jot, waaye nag balaa boobu doonoon na rek coono ci ñu bari ñi nga xam ni daanaka dañoo xëyoon Dakar ngir wàcc ci banlieue bi. Ñenn ñi sax dañoo doon dàqanteeg waxtu wi nga xam ni moom la ñu tëral, mu di 21 heures, balaa ñoo egg seeni kër. Mu mel ni chauffeur Tata bi nga xam ne nag tase nañu ak moom foofee ca croisement Dominique, muy wax nag coono yu mu jànkoonteel.
Laa jógee.
Kër Massar pour ñibbi si fan Pikine. Ñaata waxtu nga def?
Bon, j'ai fait une heure et quelque.
Ah, xanaa teeloo jóg.
Waaw, teel naa jóg, mais oto moo amul.
Mais ak tout, vous n'êtes pas un peu inquiet?
Métti na, on est inquiet vraiment. Métti na trop, waaw. Dañoo amul pexe rek.
Ñaata waxtu nga def ba nga jógee Dakar ak léegi?
Fii kay def naa fi presque 2 heures de temps.
Fu mu ne nii 9 heures passé na, xamoo tiitaange ak kii.
Bañ a maa ngi gisoo, damaa daw ba mbokk camion, gisoo. Sama pare-brise bi yëpp toj.
Guddi gu njëkk ci couvre-feu bi nag ci banlieue bi daanaka nekkul nag noppalu ci takk der yi nga xam ni ñoomee sonn nañ si lool. Ndaw yi nag daanaka daal dañoo woyoon rek di leen défier guddi gi yëpp, di daal di tànni pëla si mbedd yu bëri nga xam ni oto yi dañuy bëri di jaar.
Ay manifestation nemmeeku nañ leen it ca diwaanu Mbuur ak ca Thiès. Ci lu jëm ci wàllum xeexu mbas mi, fi mu ne nii nag dañuy yemale ñii di ay clients yi di yéeg ci bus Dakar Dem Dikk yi ak ci aftu yi, te benn client dootu la taxaw ci Njaga Njaay wala car rapide. Ci yooyee dogal ñëw na yokku respect wu geste barrière yi ak manifeste bi ci gare routière yi. Jëwriñ gi ñu dénk wàllum infrastructure, transport ak désenclavement di dànkaafu képp nit ku wàccoowul ak boobee dogal, xamle ni ay daan dina tegu sa kaw. Mansour Faye, ñu teewlu ko.
Jël nañ dogal yooyu à travers benn arrêté. Loolu moo tax ñu ni ci wàllum oto yi nga xam ni, bus yi nga xam ni Dakar Dem Dikk moom lay utiliser, bus yooyu la seeni place 210 la, waaye dañ ni Du weesu 80 place, 80 place sur 110. Bu ñu jëlee kaaru aftu yi, 50 place la. Toog arrêté bi daf ne 40 place dañu autorisé. Bu fekkee yeneen oto yi la ñoo xam ne ay minicar la wala ay car rapide wala ay njaganjaay, amatul place taxaw, c'est interdit. Place yëpp ay place toog la. Dañu aussi boo nekkee ci biir oto yi, le port correct du masque. Bu fekkee ci biir oto bi ku ci nekk weesu na chauffeur bi. Ci wàllum gare routière yi, dem beeg dikk yi ci gare routière yi, donc dañ ni dañ koy def respecter lu ñuy wax les mesures barrières. Ni yii dogal yi ñu jël, dogal yi nag ci yoon nañ ko teg ak règlement. Képp ku ko wàcc, yoon dana ci sa kaw. Mais dem beeg dikk bi diggante dëkk ak dëkk, jëlaguñu arrêté boo xam ni maanaam tere na ko.
Ca Touba, xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké moo dakkal lépp luy ay ziyaara foofe ci diirub 3 ci ayu bés ngir xeex yokkutew mbas mi. Njeexintalu weeru janvier, ministère de la Santé ci lëkkaloom ak Institut Pasteur dinañu lancer lu ñuy duppee test de diagnostic rapide ngir mën a yokku limub ñi ñuy saytu ci coronavirus bi, waaye it ñu gën di mën a defaale ay test. Ci diggu benn ci ayu bés bi, Sénégal enregistré na ay kaam yu njëkk yu grippe aviaire ci benn ferme nekkee ca Pout. Bile grippe aviaire jot naa faat lim bu takku ci ay mala, waaye jëwriñ gi ñu dénk wàllum élevage mu ngi xamle ni ñu ngi def seen liggéey te jël nañu mesures yi yëpp ngir bañ nag virus bi ñuy duppee H5N1 mu law ci biir réew mi. Ali Saleh Diop, jëwriñ gi ñu dénk wàllum élevage ak production animale.
Sénégal mi ngi soog a am kaam bu njëkk le 23 décembre, waaye nag mi ngi bir le 30 décembre. Bi ñu ko biralee te ki ñu ko biral muy Laboratoire national de l'élevage et de recherche vétérinaire bu ISRA, dañoo xëy le 31 décembre daal di dem foofu fi ñu ko waxee ne fa la amee, ñu jël ay matukaay. Maanaam matukaay yi nekkul lu dut seet dayo mbir mi, seet ndax am na loo xam ne mën na koo yokk, ak jël ay matukaay yoo xam ne naka la ñuy def pour tax arrêté mbir mi foofu. Ci matukaay yooyu nag bokk na ci li nga xamoon ne fekk nañ ko fa muy ay ganaar yoo xam ne jotoon nañoo dee, ñu suul leen ci anam yi ñu ko war a defee pour que du law. Li fa nekkoon également ci ay nen ak yeneen ganaar yu dund, pour bañ a jël benn risque, ñu rey loolu lépp, daal di toj loolu lépp, daal di ko suul ci niñ ko war a suule également. Bi loolu pare nag, ñu raxas poulailler yi, daal di ko désinfecté. Personnel bi nga xam ne moo doon liggéeyee foofu également, ñu def ay test fële ci Institut Pasteur. Bi ko Institut Pasteur defee ba pare jox ñu résultat yi, gis nañ ne alhamdulilah kenn jëlu fa jàngoro. Li gën a dal xel également mooy ferme fi mu nekk ak yaay la ci wolof, ak yaay moo xam ne mooy boo xam ne dara nekk fa, dafa af, moom rek moo fa nekk na cundub. Donc pour que mbir mi mën a génnee foofu dem di laali keneen du lu yomb, moo tax suñu xel dal. Léegi nag ñu ngi tëj lépp, raxas nañ lépp, ñu ngi koy bàyyi noonu pendant 21 jours, parce que loolu mooy durée bi. Bu 21 jours bi jeexee, ñu delluwaat fa daal defaat prélèvement. Bu Yàlla defee effectivement amul benn jàngoro, ñu delluwaat wax ko waa Organisation mondiale de la santé, ñoom ñi nga xam ne waxoon nañ leen ko ci njëlbéen am na ba ñu siiwal ko, parce que loolu mooy yoon.
Ci wàllum tàggat yaram, ngir présidence bu CAF, candidature bu maître Augustin Senghor, commission bi di jiite boobe instance nangul na ko ko ginnaaw seen ndaje gi ñu amaloon ci talaata gi ak àllarba gi. Moom dong candidature am ak bu doomu Côte d'Ivoire bi di wuyoo ci turu Jacques Anouma la ñu validé. Ki fa nekkoon njiit Ahmad Ahmad moom jàpp nañ ni mënatula samp ndëndëm, waaye yeneen candidature yi ñu ngi koy saytu. Ligue africaine des champions, Teungueth FC fi mu ne nii ca poule D bi la nekkee, mu nar see laale ak Espérance de Tunis, Zamalek ak MC bu Alger. Ñu fàttali leen ni club bu Teungueth bi mu ngi dugg ci phase de poule yi ginnaaw ba mu amee ndam ci digganteem ak Raja bu Casablanca. Ci lu ñeel Coupe CAF, Jaraaf moo nar a laale ak club bu Zimbabwe bi ñuy duppee FC Platinum ngir lu ñeel match barrage bu boobee compétition. Fi la ñuy ndar keppee jotaayu xibaar yi gënoon a am solo benn ci ayu bés fi ci Sud FM seen rajo. Dig daje dibéer bi di ñëw.
Khady Sène.
Mbokk yi, fi la ñuy ndax keppee xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, santit Josette Kali moom mi ñëwoon na ci xibaar yu gën a fës ci benn ci ay bés fi ci Sud FM seen rajo. Di leen jox dig daje dibéer bi di ñëw, ñu yendoog jàmm.